Laa biir ak bis bi ci waxtu julli juróomi, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Cheikhil Xadim ak waxi gaa yu baax yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu xadiisu bis bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri falyaxul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, na ngay wax lu baax te noppi, na ngay wax lu baax aw yiw te noppi.
Bismillah. Xikma bis bi. Alxasanu Basri radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Daa wax ne képp koo xam ne du sàmmwante ak i teggin ci diggam ak boroomam fii mu nekk ci kaw suuf, na ko wóor ne bis bu ko suuf féetee kaw, bu boobaa suñ boroom dana ko fa yar.